Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Te du woon làmb. Kon nag su Yàlla defee mu jiitu, bàyyi fi doomam tey ñuy liggéey ak moom, kon sant la. Tey mu boole lii yëpp, tey crème làmb la lii.
Waaw.
Tey ñi mu boole tey ci plateau bi, beneen affaire la. Di gërëm aussi Abdou Lahad. Lahad dafa def benn geste boo xam dafa ma marqué te yàgg na. Mooy dama ñëw stade Demba Diop si benn événement, ma ñëw rek gis mu fees, ma dem toog côté bële. Mu wiiri fekk ma fa ma toog, dama fi du sa place. Ñëwal indi ma loge officielle.
Tàccul leen ma Abdou Lahad, ndeysaan.
Daf ko def. Mu ndaw si moom, mais dafa rëy si man, marqué ma.
Très bien.
Kon Abdou Lahad, maa ngi lay beral ngërëm bu baax a baax.
Merci Abdou Lahad, le coordonnateur de Gaston Production.
Di nuyu sama ménagère Aline Gueye. Di ko jaajëfal vraiment, moom it l'infatigable laa ko tuddee. Di nuyu assistance bi yëpp.
Père
Di nuyu suñu doyen Mohamed Ali.
Ndeysaan.
Père Mohamed Ali mu ngi toog boobu ba léegi, ndeysaan. Mag la te guddi na. Kon père, ñu ngi lay jaajëfal. Di nuyu Mbaye.
Bourkhane Wade ngoog.
Di nuyu père Bourkhane. Di nuyu ñëpp vraiment, mënuma lim ñëpp, mais maa leen di gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Di nuyu sama rakk Modou Anta, di ko ziar bu baax. Di la wax nag kontaan naa.
Jërëjëf.
Kii nag.
Waaw.
Jackson, li may wax si moom du bëri trop. Man ku nekk xam na ni dafa am ay xale yu bari yu ma cité woon. Ne leen am naa yaakaar ni ñi suba dinañ téye ji làmb ji. Moom daf si bokkoon. Sa Thiès bokkoon si. Reug Reug bokkoon si, Franc bokk ci. Ñoom ñëpp ma limoon leen à cœur ouvert.
Waaw.
Yàlla xam na ni àddinay dox ba ñu proposé ma ko, Makan proposé ma ko, ma ne ko pourquoi pas. Bi muy soog a taxaw nag, am na ñu bëri ñu ngi wax ay wax yoo xamante ni ay waxu détail la. Mais ki dafa confirmé.
Ndeysaan.
Te
Tàccu leen loolu, maa ngi seen saa Touba.
Te li ma la wax mooy, boo xoolee sama interview 2009, 2010, 2012, pourtant même amateur yi di wax naan xale yi nañ leen na leen mag ñi may chance bi ñoo dugg cour des grands. Loolu mooy yoon pour lamb maanaam.
Yaa fi njëkk woote grand contre petit.
Moo war a nekk parce que ñun dañoo bëri suñu biir ay deux fois, ñu nekk bëri, ku nekk bëri deux fois.
Balla Gaye deux bëri nga ak moom deux fois.
Mais nag Géejawaay amaan ngeen client nag. Liiru. Liiru nag, yow ñi ngay indi ñëpp dama leen a da leen lëng yóbbu leen de. Waaw. Ma ne liiru waajal loo mën a waaj. Donc tey nag sama wax du bëri, xam naa dañuy ñëw rek, présentation la.
Waaw.
Présentation la. Maa ngi gërëm yeneen mbër yëpp. Di gërëm, di nuyu Prince. Di nuyu Lac de Guiers 2. Di nuyu ñaxi jëriñu.
Waaw.
Njaago bi.
Waaw, bébé guy gi.
Bébé guy gi.
Garo gar.
Garo gar.
Eumeu Sène junior.
Eumeu Sène Côté bi.
moo xam dafa yaru. Bébé Talla. Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar.
T-Max.
T-Max.
Petit Niang.
Petit Niang, yow sax looy jéem a ñàngal ñi.
Petit Niang kay gars daa xiif.
Di nuyu Ada Fass.
Waaw.
Moom it champion la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ni kontaan naa.
Jërëjëf.
Mais combat bi du ma si détail yu bëri. Sa Touba, ñu ngi lay ziar. Ma ne am na ñoo xam maa ngi dégg yenn seen yenn wax yi.
Mais bu kenn Makan, bul nangu kenn ku tuutal sa événement, réel événement. Événement événement la rek.
Dëgg la, tàccu leen loolu. Ña Jackson, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Oui, di jul si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, di ñaanal suma yaay fu tëdd, Yàlla na gën a jege, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xarit àjjana. Di ñaanal suma père Bakar Sey, mère Awa ak imam Ahmed Ndiaye. Waaw, di ziar ñëpp. Di ziar Bombardier. Di ziar Makan tamit. Di ziar Abdoulaye Ndiaye, sama manager, suma kilifa, suma lépp. Di bëggee mbër ñu fi nekk ñëpp. Ah, comme li Petit Niang wax laa sànq rek. Suñu benn boy Mawee, ñoo ngi koy ñaan fu mu nekk mu génn ba xam nga ñu ngi ko jéem viol, te man gëm naa ne loolu defu ko, te xam na te jamono loolu dafa bëri fi quoi. Ñoo ngi koy ñaanal nag, xam nga fu mu nekk génn fa, gars yi wax si quoi, dox si.
Dox si.
Di woo waa Boune yëpp ñu jàpp si, xam nga wax si tamit mu jéem a génn quoi.
Ndeysaan.
Waaw, di ziar ñëpp. Di ziar.
Grand baa ngi nii de.
Waaw, grand bi lu mu def lu mu félicité ko. Xam nga lu mu def dafa rëy. Parce que tamit man kese moo jàmbaar. Te lii war na lu mu doon wax bu yàgg dëgg la si moom quoi. Parce que yàgg na wax Jackson, xam nga booy bi ñëw na, mu ngi ñëw, xam nga. Kon bu ñëwee def ma lii, lii dafa rëy si man. Man na woon na ma may chance, mënoon na may sama benn moom chance, mais amaana Yàlla si ma la wax doolee. Mais nag du ma ko may dara.
Doo ko may dara.
Lu ko góor mu su def laa koy def. Le 27 juillet boo ma ñëw sa arrière, mais le 27 juillet dina arrière.
C'est
Non, loolu moom.
Boy bi de nee na da lay arrière loo.
Non, dama koy wax li ma ko waxoon, li ma doon wax ay magam. Loolu na si sakkanal waxam. Arrière moom bokkul si samay mbir.
Déedéet.
Bii di nga arrière de.
Non.
Géewaay yow, géewaay moom doo leen jooyloo di. Man xale bu nàmp laa te màgg naa.
Loolu la ko liiru jël wax léegi.
Képp ku mos jooyloo géewaay, su ma ñëwee dina waaye seen rango dina fer. Liiroo ni xam nga baal ma.
Non, Géejawaay dama ko xam de.
Waaw, bii xam nga.
Samay mbokk ngi biir Géejawaay.
Ndeysaan.
Déggoo ma la.
Ba pare.
Bu ma jël lu ko góor mosul def. Le 27 juillet moom laa koy def. Man maa koy attaqué. Moom mooy arrière, maa koy gagné.
Xanaa yaa koy génnee làmb ji kon nga bëgg a wax.
Non, moom ba tey mooy li may wax chaque jour rek si émission yi. Bombardier, gars yi indiguñu mbër bu ko doole. Amaguñu mbër bu ko doole. Kon ñun ñëpp bu ñuy bëree moom, xam naa ne mbër laa am. Xam naa champion la xam nga, xam naa am naa combat bu baax. Mais xale bu bëgg dara laa, xale bu bëgg a yéeg. Xam naa su ma ko daanee lu may may.
Lu mu la may.
Yeah.
Moom booy bi moom jug dafa pare pour daan la, est-ce que xam nga loolu?
Yàlla xam na ne fi mu dal baaxul.
Fu mu dal baaxul.
Lu leer laa lay wax. Dama bëgg noggatuwaat quelques boy. Te moom ci lay bokk.
Moom moo lay noggatu yeneen booy dafa doon am fu mu njëkkee. Mais xale bu saf sab bëgg dara. Xam lu may may. Bombardier fii nii fii du jaar waaye de.
Jërëjëf.
Ci moom laa jaar pour yéeg.
Si moom ngay jaar pour yéeg.
Waaw.
Xale yi fi jaar bi laaj, xanaa laajoo cek.
Ci ñaanoo ma ko, saraxoo
Ma ne xanaa laajoo cek.
Escalier bi dafa diis de.
Dëgg la. Ñaanoo ma ko, saraxoo ma ko. Lu ko góor mosul def laa lay def, incha Allah.
Laa ilaaha illallaah.
Non, pour ay day arrière rek, day yooyu moom. Day arrière rek day.
Arrière moom di nga def bomb, arrière moom di nga ko def.
Sakkanal sa batterie. Sakkanal ko bu baax.
Di nga arrière force.
Incha Allah.
Xam naa ne moom sama bëri na ko.
Mais Mais Makan, dama ànd ak sama rakk nag, muy champion bu mag, muy général Diouf.
Général, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fu ma nekk.
Le grand champion.
dafay nekk Sama léeb naa la. Makan, bàyyi ma ko xel bu baax a baax. Abdoulaye, dénk naa la général Diouf. Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Bomb, looy Looy tàggatoo?
Dégg naa bu baax. Waaw, di nuyu nag, di gërëm bu baax sponsor yi nga xam ne ñooy gunge Makan. Parce que événement ku koy def, il faut sponsor yi ñoo lay jàppale. Muy 1xBet ak King Café.
King Café.
Sunu jigéen bu baax bi vraiment. Indi ko. Donc ñuy ñaan surtout aussi ak vraiment di remercier waa RTS. Collaboration bi ñu def ak Makan ak Gaston Production.
Gaston Production.
RTS moom vraiment partout dans le monde foo dem, seen réseau dafa set.
Wécc.
Dafa leer, foo dem.
Wécc, tàcc leen ma loolu.
Jaajëf.
Jackson.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di ziar ñëpp, waaw.
Jërëjëf.
Di woo waa Boune bu baax a baax a baax. Di woo tamit waa Guédiawaye. Di woo képp kuy waalo waalo tamit, ñu ngi lay woo. Boune, yëmbal bi, xam nga, Kër Massar, Malika yëpp, xam nga, Guédiawaye tamit 52 ASC yëpp. Di bëgg suma gars yi bu baax, di bëgg suma grand bu baax, Maam Ndiaye. Waaw, Baba, xam nga. Sari bu Abdou Kuli. Waaw, yee grand VDM.